Am sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey nag moom dama leen di ñëw defalal leen benn trio, parce que nga xam naa ne surtout ñi nga xam ne dañoo nekk extérieur Sénégal, nga xam ne amoo jànq bu la dimbali, amoo sœur bu la dimbali, xam nga mooy loolu. Et puis nga war a liggéey, war a def sa yëpp, des fois dafay compliqué. Léegi man tey dama leen di présenter benn trio boo xamante ni même ingrédients yi la ñuy jël, comme vous l'avez vu, oignon rouge ak poivron ak ginaar blanc de poulet. Léegi dama leen koy déployer en trois façons. Duma leen ko présenter yépp ci benn vidéo bi parce que bëgguma sama vidéo di dépasser les 5 minutes, ah wala damay bëgg vraiment muy gàtt. Donc dama leen koy ñëw defaral leen. Gis ngeen bii viande bi dama ko daggate ay tranches, bii ma def ko ay cube, vous voyez, bii ma def ko ay lanière. Poivron bi bii ma def ko moom tamit ay tranches, bii ma daggate ko ay genre cube, ah bii aussi pareil. Léegi dañuy ñëw commencer premier bi, 1 sur 3 laa leen di ñëw proposer. Beneen vidéo bi ci topp dina nekk 2 sur 3, troisième bi nekk 3 sur 3. Allez, ayca ñu dem ci. Waaw, pour suñu première recette bi nag, def nañ cube de blanc de poulet yi ci huile d'olive rek lañ def, daal di ko ci def. Léegi damay ñëw jël garlic plus, voilà, comme dafa am xorom ak ay laaj ak ay saf-safal, voilà, daal di ko ciy def quand même lu xaw a xumb tuuti, daal di yëngal. Waaw, léegi nag damay ñëw jël sama tomate daal di ci def tuuti rek. Ku am aussi ay tomate fraîche mën nga ko ci daggate ci cube yi, ku am courgette mën nga ko ci def. Après ma daal di def paprika, yëngal. Waaw, ku mu neex mën nga dolliwaat laaj, xam nga pat moom dafay neex laaj. Voilà, léegi nag ma daal di jël nag samay fusilli sànni ko ci directement. Wàññi sama gaz tànk may kii. Te bu ma defee nii def fusilli bi, léegi def naa ci poivron bi, oignon rouge bi, persil, voilà, poivre. Après nag ma daal di ñëw ñuluk ndox bi, def loo xamante ni mi ni dina mën a ñoral légumes yi ak pâte bi. Xam nga pâte bi normalement boo ko doon togg à part, da nga koy def benn 9 minutes. Donc disons que benn 9 minutes dina baax. Voilà, léegi ñu bàyyi mu ñor. Voilà, léegi nag dëbb naa sama bouillon de bœuf def ci, daal di dibb xorom aussi def si, parce que pâte bi aussi day jëlaale xoromam. Voilà, damay looj yokkaat laaj nag, man moom maa bëgg laaj sama xol. Waaw, laaj daal bëgg naa ko lool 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 lool. Waaw kay, surtout ci ay pâte ak ginaar. Kon nag wax dëgg fa Yàlla mu ngi noonu. Léegi nag ñu daal di jël upp bàyyi mu bax benn 10 minutes. Waaw, léegi nag gis nga macha allah yépp ñor na, pâte bi ñor na ak yooyu. Léegi des na tuuti ndox nii, damay bàyyi tuuti mu gën a fer, xam naa benn une minute 2 minutes yooyu. Bu ko defee nag ñu daal di jàll ci dressage bi. Waaw kay, macha allah sama gars yi nag sunu recette pare na. Donc voilà, rapidement vite fait nga am sa benn plat bu consistant. Donc mu ngi nii, légumes yaa ngi nii, mën nga ci dolli nag say légumes, mën nga ci def courgette, mën nga ci def aubergine, mën nga ci def daal légumes yoo bëgg. Voilà, day yokk affaire bi neex rek. Xaar ma mosal leen nag, ah sunu fusilli yi. Goût poivron bi, goût tomate bi, tarkala. Waay, xam naa saareen yeeg soween yi bu ñuy seetaan vidéo bi seen gémmiñ ni dina am ndox, waaye bii moom caameen bi moo ko géreel boppam tey. Allez, bon appétit.